Dul woon li président Ousmane Sonko nekk ci situation bi mu nekk, nga xam ne daanaka même situation la que Cheikh Bara, moom mooy ñëw taxaw fii tey wax, ndax wax dëgg Yàlla ni mu soppee ak ni mu fonkee jëmm jooju di Cheikh Bara. Cheikh Bara yi nag dañu fees dell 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 ci kaso bi. Régime yi fi jàll yàgg nañu dégg ñi jàpp léeg-léeg ay benn nit di tëj, waaye régime Macky Sall rek lañ gisee mu singali di jàpp ay doomi daara, ay médecin, ay journaliste, maanaam koor yi nga xam ne kenn xalaatul woon laal leen. Te fii ci réew mi daanaka yi bari yi nga xamante ne nii daf fi taxaw am fi doole lool ci wàllum koom, ci wàllum média, ci lu mu mënti doon, ci ñoo xam ne dañoo jógee ci dara di góorgóorlu ba taxawal empire, ay doomi daara lañ. Boo doon xool 95% yi ay doomi daara lañ, ba ci kër gii ñu nekk. Bu ñu ñëwee nag singali leen ci ñoo xam ne kenn si ñoom deful dara lu dul ñàkk a d'accord ak ni système bi di doxee. Ndax ginnaaw Cheikh Bara ñu ngi wax ay kilifaam, mais ani Cheikh Oumar Bamba Diop dox dem seeti Ousmane Sonko lañ ko jàpp. Ah, mu ngi àndaloon, jàpp ma turam, beneen sëtu Mbàkke Mbàkke boo xam ne dafa jóge woon vacances Turquie ànd ak fii ci mim réew. Kenn ku yaakaar ni homme politique yi rek la, wala xëy na waa Pastef rek la, mooy yow comprendre li nekk di dox. Nous sommes définitivement dans une dictature. Loolu lay bañ a dégg, mais loolu moo am ci réew mi. Ndax dictature weesuwul léegi boo ne kii mbaxana bi dafa weng ñu jàpp, boo posté loo mën di posté, donte sàmm nga ba sàmm sa kàddu li nga posté sax, ñoom buñ la bëggee jàpp daal dañoo mel ni ñu yor liido rek. Kii faaw ñu jàpp ko ndax mooy jouer rôle bii, kii faaw ñu jàpp ko. Te suñu waree def seen ñaawteef dañuy xool journalistes yi ñuy jàpp, xool yan porteur de voix wala yan chroniqueur la ñuy jàpp, xool yan pièce maîtresse ci parti bi la ñuy jàpp, ainsi de suite. C'est-à-dire que buñ demee ba cim réew plus de 1000 personnes, daanaka boo jëlee ñoom ñëpp même motif yi lañ am, nga xam ne tappale dugg na, appel à l'insurrection, atteinte à la sûreté de l'État, acte xawma de manœuvre, et cetera, wala association de malfaiteurs, ñëpp même. C'est-à-dire que léegi par loolu la ñu dugal, defeere nañ 22 démb, defeere nañ 12 tey, ainsi de suite, di dugg ci biir kër yi di luxati nit ñi. Ngeen yaakaar ne nekkuñu ci dictature. Waaw, pendant ce temps ana ki taxaw ne dañu war a rey 90% des Sénégalais? Ana ki taxaw ne dañu war a rey Ousmane Sonko? Ana ki taxaw ne ñoom Didier Badji dañ leen a rey? Ana ñi nga xam ne dañoo jël xaalis di ko soppi? Ana ñi doon defar faux passeport? Ana faux médecin yi? Mais lu ne gis nañ ko ci réew mi, lu toll ni innama loo xam ne boo àndeeg nguuru Macky Sall lu la neex def ko te dara du la ci fekk. Mais boo nekkee ci beneen boor bi, quand je dis beneen boor bi nag, mooy su may wax nguuru Macky Sall jéggi na régime Macky Sall, APR ak Benno Bokk Yaakaar, système bi la. Te système bi nag lu nekk nga laxasu ci biir, lu ne koor bu ngeen xalaat. Mais boo ca nekkul bokk ci ñi nga xam ne Yàlla may na leen seen xel mën a ràññee ba xam ne problème bi am nekkatul problème mu nit, mais problème mu système la, ngay taxaw di gën a leeral xelu sénégalais yi, loolu da ngay nekk cible. CEDEAO dañuy wër ñu ne dañuy intervenir parce que dafa am ay coup d'état militaire et cetera. Mais coup d'état militaire du xëy rek juddu. Coup d'état constitutionnel mooy indi coup d'état militaire. Wala ñu dénk lam réew, nga war a jël doole jën teg sa loxo yépp ngir soppee ko nekkinu askan wi, nga décider ne da ngay jël doole jooju ngir tëj ci askan wi, ngir di mën a jël alalu askan wi di ko jébbal say patron yu nekk bitim réew. Ndax ku déglu média français ni ñu waxe, Fu mel ni CNews, nga xam ne ñëpp xam na ne Bolloré ko moom, l'un des plus grands chroniqueurs yi fa nekk, li mu wax dafa leer: il n'est pas question France di bàyyi Niger, parce que sinon ça devient catastrophique, ndax politique énergétique bu France, mais ci Niger la, uranium Niger la ko basé. Noonu la melee, noonu la mel ci Sénégal, noonu la mel ci Côte d'Ivoire. Moo tax xool leen ñan ñoo nekk di défendre ngir ñu def, comment dirais-je, ñu wàcce armée bi xeex ak Niger. Gis nga, Afrique dañu yeewu, te ñoom war nañu xam ne amul benn doomu sénégalais boo xam ne d'accordul ci li ñuy def ñoom mu ragal leen lu toll ni tarfatal ay. Bu ñu yaakaaree ne mën nañu xupp nit ñi ba duñu wax, d'accord, bu leen neexee ne kenn dootu fi marche, bu leen neexee ne kenn dootu fi conférence de presse, bu leen neexee ne kenn dootu fi réunion, mais loolu yépp askan wi la neex. Amul benn nguur ak lu mu toll boo xam ne mën na jàmmaarloog askanam am ci ndam, amul. Mais nag tant que askan waa ngi koy nangu, jàpp ne kii la yegseegul ci man, ñu dem rek. Li wér te wóor, foofu laay daanelee, mooy ñii nga xam ne jàpp nañ leen, ña ngay résister ci seen manière, ndax du Cheikh Bara kese moo nekk ci grève de faim ba am ay tolof tolof. Hannibal Djim mi ngi ci grève de faim, bi ko yaayam seetee mënul yegg ci moom ndax ci situation bi mu nekk, de loin la koy seen. Hannibal Djim deful dara, ñëw Sénégal ngir takk soxna, war fi toog ab diir delluwaat, ñu jàpp di wax ay wax yi Kopar Express, ay financé Pastef. Ñoom bu ñu xamoon que ni ñu ñëw di créer emploi, sénégalais yëpp di ci gis seen bopp, nga jàpp leen tëj ngir benn parti boo yaakaar ne jàpp nga ne li muy utiliser plateforme boobu di def ay fundraising ak yooyu baaxul ci yow. Mooy ñoom léegi yeggatu, waxootuma leen léegi créer tuñu emploi, mais léegi dañuy nasaxal sax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk di créer emploi. Loolu nag, encore une fois, lépp mi ngi dépendre ci askan wi. Man foofu rek laa koy wax. Ñun ku ci nekk dina bay waaram ca na mu ko mëne, ku ci nekk di nga mën a jël sa risque ba fa nga yem, waaye li am solo mooy askan wi moo yor kàddu gu mujj gi. Moom lay neex dictature bi continuer, moom lay neex dictature bi dakk. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, nuyu naa leen, mbaa yéen a ngi ci jàmm, yàlla na ngeen ci nekk. Man nag damaa yaakaar ne deret a ñu tooñ, deret dong moo ñu tooñ, mooy ak bañ. Moo tooñ Cheikh Bara, moo tooñ Ousmane Sonko, moo tooñ El Malick Ndiaye, moo tooñ Walfadjri. Dañu ne nag ku fàtte la la fal, folli la day yomb. Koo xam ne da nga bokk ak moom ndab te du suur, lu mu am ci pouvoir xeeb ku xamul suur naa da ngay wiccax ay yoxoom. Loolu mooy dëgg. Koo xam ne ñëw nañu dénk ko mu nekk directeur banque de données, Yàlla dogal ñu yokkal ko ci mu nekk directeur général Petrosen, andi ko ministre énergie, mine et hydraulique, andi ko intérieur, noppi andi ko premier ministre, après président assemblée. Lu des président de la république jiite ñu ñun ñëpp, moo ne doyalagul ba léegi de jël la nga xam ne moom la ensemble waroon a gàlloo, mu fexe ba kenn waxatu. Fi mu ne nii CEDEAO, yéen a ngi dégg ñu ne Nigéria moom ngir tàbbi ci jàkkaarloo Niger dafa laaj ay député, ñoom Guy Marius Sagna. Fii nii kan lay laaj? Kenn. Ñun askan wi lañ waroon a laaj. Ñun askan wi dañoo yabal ay nit, ndax dañoo nekk 17 millions 700, presque 17 millions 700 daal ci ay nit, yabal ca Ngombalaan ga luy tolloo 175 député. Ñooñu di wax suñu tur. Suñu waree soobu sénégalais ci xeex nañ ko defee woon ci Yaman, dañ ñoo war a laaj, laajuñu. Kon jël na dooley ensemble ngar daajoo, waaye jëlati na bu justice. Lu mu ko def loolu lay def. Xam nga man moo ci desoon bi suñ sëriñ si yoon nee ngeen ma Walfadjri bi ko fi tëjee, dem nañ ci sëñ Muntaxa, mu ñaanal leen, yeewi leen, dénk leen, ne leen yëguma ko woon. Loolu wax la ba pare jàppale Walfadjri, jox ko alal. Loolu wax la. Kon bëgg-bëgg sëñ Muntaxa, Macky Sall faale wu ko. Mooy la Sidi la Idriss Seck waxoon: réew mi ngeen ko dénk, Faale wu ci yéen ñi ngeen faale mooy suñu ay kilifa. Jëloon na doole yi fi nekk yépp, du doyal. Tey jii xam nga nañ waxante dëgg, li ñuy wax njort ni muy perception. Xam nga lan moo fi am léegi Sénégal? Dañ ne Sénégal amatul kilifa, benn kilifa la am, muy président de la République Macky Sall, te doyalagul. Lii moo fi nekk. Ñun nag wallaay ay góor lañ, dañuy wéy di bañ. Bu fekkee ne kaso rek moom la ñuy réserver, wallaahi ragal man jàpp naa ne keneen ana ku ciy topp la ñuy wax. Bientôt mën naa am ñu ne Saa Wolof, mais na nit ñëpp xam ne Saa Wolof du sàcc, du wax lu ñaaw, du ko def, waaye dëgg fu mu ko fekk fa la koy baax. Dañuy lànk. Cheikh Bara, lan moo ko jàpp fii? Koo xam ne yaa ngi ko jàpp ci këram, toroxal ko, jëfandikoo benn ordre illégal. Ordre illégal boobu nga jox ko suñu ay takk der, def loo leen lu dul yoon, ñu tëj ko. Waa jaaraama Juan Branco, parce que wan nañu li nga xam ne moo nëbbu woon, mooy wane ne ñun nekkuñ ci état de droit. Loolu la Juan Branco wax. Képp koo xam ne yaa ngi nii samay vidéo, dégg nga bi ma laajee ci Juan, dama ne bu jaaroon buntu présidence bi ko jàpp far Mauritanie di jaay ak jonge ba jàppal ñu ko, wane ne moom moo ñu ëpp sécurité, andil ñu ko. Li ko Sadio bu doon waxee ne naar bi def ko jàpp daal ne yaa xay si Juan a ngi nii, ñu ne ko du moom, mu ne wallaay la moom la. Lan moo fi am? Man ma waxaat leen ne Juan pomme de terre bu tàng la, lex ba ko njëkkee du ko mujjee. Fu mu tag ci put gi, soit mu dem ci biir bi tempi ko, wala ñu gëqaat ko. Gëqaat dong nag mooy solution. Jàpp delloo lañ man, jàpp nañ delloo, amul leneen. Mooy ñun lañ ñàpp mere mag ñi duma ko leen. Xam nga dañ doon Abdoulaye Wade xar la ci biir Sénégal, gaynde ci biti. Le contraire lañ am fii. Kenn dof bi xam nga lan mooy wax ji, mooy fipp. Yéen Sénégalais yëpp, yéen suñu yaay, yéen ñi nga xam ne yéenay doxee dox jaay doole ji ak njaam gii ñu teg, commençant par yéen. Bés bu ñu jàppoon bés, ñun ñëpp ñu wàccandoo ne duñu dellu suñu kër fekk Macky Sall awaluñu teg ñu ci yoon. Kenn du rey kenn, kenn du tiire kenn, kenn du tiire grenade lacrymogène. Grenade lacrymogène dafa seer, kenn du ko tiire. Ñooñu ñu ko jox dañoo amul pexe, ñun ñoo leen war a fital. Ñëpp taxaw jaay suñu bakkan, bañ résister nag laa wax, résistance constitutionnelle. Suñu constitution, ndeyu àtte ji moo ñu ko jox, te ndeyu àtte ji moo tiim Macky Sall, tiim ñu. Suñu institution yi ñu naan dañ ciy jeter des discrédits, xam nga ñoo ciy jeter des discrédits, les autorités yi koy incarné ñoo koy saaga, parce que ñooy wax lu dul dëgg. Ñooy ñëw ne la tabaxal naa la benn arrêt 8 milliards, 32 milliards, fekk dañoo sàcc 24 milliards. Ambassadeur si ñëw ne 8 milliards laa leen ko maye, loolu du càcc. Moo tax ñu yokk soble, soble rek la ñu yokk ko deeyoo bu leen lan ngeen gis gis nga bu ngeen taxaw dëkk yi. Sidi Lamine nee na du ngeen am jàmm ñu fi la ñu leen jiite, te waxu Sidi Lamine duy caaxaan.